Ah, gis nga.
Bi nga doon wax, donc mu nekk lu doy waar. Sans plus tarder, dañuy daal di jàll si beneen élément bi soxal. Cette fois-ci, on va parler de Abdou Nguer ak convocation bi nga xamante ne nii tey convoqué nañ ko à 15 heures. Donc ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ci la xew UCAD ak communiqué wu ministre boobule. Bu baaxee, Moudou Fall, nga may ñu élément Abdou Nguer, ñëwaat sur le plateau.
Def effet. Mbokk yi, dañ ñu woolu section de recherche suba 15 heures. Li tax ñu woolu ñu nag, nee nañ mu ngi jëm ci dee étudiant boobu di Abdoulaye Ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaye nag laalewul ca deega, ndax ñun xeexul xeexluwuñ. Mu ngi jëm ca vidéo boobu ma defoon ca Dakar 18, di wax ca communiqué bi nga xam ne procureur de la République moo ko bind, ne lii ñuy wax ci réseau yi ay rumeur la. Tama ne ko man gëwuma la, li médecin yi bind laa gëm. Yàlla dogal na nag médecin yi tontu nañ, nee nanu procureur wax na sànni ci pénc bi, médecin yi wax nañ sànni ci pénc bi. Man gëwuma procureur, médecin yi laa gëm. Vidéo bi nag, man mi ko def sax seetaanaan naa ko ñetti yoon ndax reetaan lu très sincèrement xoromu. Ku ne am na droit nag boo gisee lu la jaaxal. Xëy na moom procureur dafa gis lu ko jaaxal, mu ne nañ ma woo laaj. Pour l'instant nañ ko accorder bénéfice du doute, waaye xel warul xalaat xanaa vidéo boobu di ca jàpp nit. Loolu moom yaakaar naa ne xel waru koo xalaat. Moo tax ma ñëw pour informer leen, pour kenn bañ leen a manipuler. Vidéo ba ma def ca Dakar 18 la, moom lan ma jox, te damay ñaan nag nan ci yam, parce que nag ba ma génnee kaso ba léegi maa ngi wax, musuñu maa woo. Kon buñ ma woowee ci vidéo bi ma def Dakar 18, nanu dem wuy ji ndànk, ñu toog ñu yam ca.
Voilà, Abdou Nguer kàddu yi la yëkkati ginnaaw bi mu jotee convocation, donc ci plateau bi mu toogoon di wax ay kàddu jëmale ko ci communiqué wu procureur ci faatu Abdoulaye Ba boobile, ndax dañoo gis médecin yi daal di génnee ab Autopsie, donc di xamle faatu
autopsie.
Raymond, bësal ok commande bi Sama retour bi.
Abdoulaye Ba boobule. D'accord, faatu Abdoulaye Ba boobule ci anam yi mu faatoo ak fracture yi mu ci amee ak yooyu yëpp. Donc ñu gis procureur daal di génne moom it ab communiqué. Abdou Nguer nag daal di ne moom li communiqué wu procureur wax doy ko, bu ministre bu médecin légiste yi wax loolee la ñu loolee la gëm. Nee na nag bu nekkee kàddu yooyu kese la, convocation bi moom ay ree la ko def. Te mu ngay artu tamit di wax le nañu yem ci vidéo bi, ndax ba mu génnee ba tey muy wax na wax yu bari, mais nañu yem ci benn vidéo bi mu wax, buñ ci yokk, buñ ci wàññi. Mu mel ni Abdou Nguer daal am na lu muy artu, peut-être am na lu muy njortu ne peut-être bu demee ba foofu mën nañoo amaan na yokk ci yeneen yu ci bokkul. Moo waral muy artu Sénégalais ak di leen wax raison yi nga xamante ne moom lañ ko
Day yëglu, dafay yëglu. Xam nga liñ naan béy boo koy rendi foog mu yuuxu. Day yëglu, wax na dëgg, baax na ci yëglu, baax na ci loolu, ci aar sa bopp la bokk. Abdou Nguer li mu def nii baax na, day yëglu. Xam nga boo fàttale ko jamono yi nga xam ne ndeysaan ndem si Yàlla Sidy Lamine Niass radiyallahu taala anhu ba muy wuy ji, fii la taxaw def alerte bi, wax li mu wax doog a dem.
Waaw.
Parce que léeg-léeg moom day xaw a doy waar.
Idrissa Seck.
Idrissa Seck def na li ni mel.
Feebaruma, Jabetuma.
voilà. Abdou Nguer aussi day yëglu, waaye nag léegi comme wax la rek, na dem rek, bu fa jógee ñu doog cee mën a waxtaan. Man de loolu laa ci am lu ma ci wax.
D'accord, kon baax na baara.
Waaja de bi mu toogee ci grand place bi, gars yi ne eh la de auto gendarmerie la. Eh ci ñun la jëm si de. Am ku ne ah damaa aawlu nag man.
Kooku la ñuy jël si, kooku la ñuy jël si.
Mais xoolal, moo mujj dem de.
Maa la wax loolu, kooku kay wax na boppam.
Waaye yow xam nga li nga def kay. Waaye ngeer aussi, xam nga Sénégal sursis laa xamul mooy lan.
Sursis.
Sursis.
Waaw.
Nekk Voilà, wala liberté provisoire.
Maanaam ñu condamné la avec sursis.
Mosuma dégg ku nu woowaat ne la sa provisoire bi kat defaat nga fi délit sàngam, kon nag délit bu njëkk ba da ngay ñëw tëdd ko. Wala sa yow kat sa bracelet électronique bi ñëwal, dañ ko war a dindi, wala sa bos dindi nañ ko, journaux yi wax ko ñu xam daal. Parce que ngeer bi mu génnee wax na lu bëree bëree bëri bëri.
Wax na ko kay.
Mujj na sax man dama doon wax naan ñiy toog ak moom nanu moytu. Parce que il est tellement fier que ñeneen ñi ils ont même envie d'aller faire comme lui.
Am ci seen CV bi ma fa nekkee ba ma defee lii, man kat def naa lii, def naa laa. Gis nga plateau ba. Moomoo du dem na.
Waaw.
Kin woo war ko jàllale lundi. War ko entendre lundi.
Entendre lundi, waaw.
Xam ñoom ñaar ñoo bokk plateau.
Waaw.
Tellement que kële daf leen ko jaayee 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 jaay ba ils avaient tous envie. Et puis daf leen a jox fit. Li muy wax ci kaw ak li muy wax ci suuf sax, peut-être mi ngi leen di encourager ci foofu, dara newu fa, loolu du dara. Mais waxu procureur kay balaa wax moom day xool waxu docteur. Ci lay fiyewu. Farba bii, Farba.
Waaw.
Ban bindee ne munta jóg sax, bu noyyee tuuti day dee. Ak coof bi nga gis démb doore bëre mel ni mu war a mel. Te pourtant médecin yële ne woon nan baaxul. Donc il faut que ngay ñuy déglu justice bi, procureur bi, juge bi ak yi nga xam ne yi ñooy jël yenn décisions yi ci yenn situation yi, parce que la ñuy xam yow doo ko xam. Boo demee pavillon spécial, ay médecins presque militaires assermentés yu wóor a fa nekk. Bu beneen médecin privé waxee lu ko neex, Yàlla nay dëgg sax, ñoom bu dikkee ñoom xam nañ li ñuy rendre compte à leur chef. Maa ngi Yàlla ci Farba bi sax ci laa bëggoon a.
Farba bi moo si topp ci ba tey Farba bi kii.
Non, non, non. C'est tellement lié.
Oui, sujet yi daje.
Moustapha Diakhaté. Bi mu génnee.
Boo moytu du ngeen àgg ci Farba de.
Ah.
Waaw.
Temps bi.
Waaw.
Waaw, mais ma defoon nañu koy enchaîner rek mu jeex.
Waaw, Ndeye Gueye mooy àddu foofu rek ñu andi.
Mënoon nañu ko def benn sax.
Waaw.
Foofu comme ni ñu ko waxee rek.
Waaw.
Ngeer maanaam mi ngi yëgluwaale di wax ni moom mi ngi wuyu ci. Waaye lii kese lañ ma oowee.
Waaw.
Pour en cas xëy na bu ca leneen toppee bu ca topput. Ay ca loolu après la.
D'accord.
Mais man sama xalaatu bopp, problème étudiant yi du buleet problème étudiant am ñu ne lii la demee, ñii ne nee la demee. C'est pas la première fois mu am fi. Bi mu faatoo nee na def autopsie. Def nañ autopsie. Autopsie lii la génnee, mais li ñu wax ne loolu autopsie génnee, loolu la nit ñi mën a jàpp. Procureur bu génnee wax ne lii la, am na ñoo xam ne mën nañ jàpp li mu wax. Mais dans tous les cas, ci ñaar yëpp, autopsie moom am na gaa. Nee nañ nangam lii moo faat xale bi. Te foog naa ne la autopsie bi génne, ci sama xalaat man, ah, xanaa médecin dofut bay génnee ci mbir moo xamante ne xam nga ne lii yoon am na ci te poursuivi après mën na cee am, nga génnee loo xamante ni nekkut ci autopsie bi. Ci sama xalaat. Moom toog na wax ci, oo nañ ko na wuyu ji, bu wuyu jee baat la ak tontu. Après la ca des, comme ni ñu koy waxee, ah, bu ñu ñëwaatee ñu xam lam fa jëlee ak lañ ko fa wax. Mais daal en tout cas daal dafay xaw a sensible ba doyoo doo ci mën a xuus de trop.
D'accord.
Waaw, foog nga Ba ci kanam.
Am na solo bu baax a baax. Merci beaucoup Ndeye. Dañuy daal di jàll ci beneen élément bi, moo élément baara bi tey moom baara dossier mu fal may ñu élément bi ñaar sur le plateau.
Kaamil alxuraan.